Nga boobu ku fa nekk sëñ Modou Kéemaan Si, sëñ Modou Kéemaan Si moo yóbbu sëñ Moussa mu sëñ sëñ Modou Lo mag ci ndey Cheikh Ahmadou Lo mooy wuy ji yaari xëri xëri mën a xëri leeral yaari xëri yi mooy wuy ji Cheikh Abdou Samad yi mooy wuy ji soxna may borom leen mu ne xamul bàyyi daara sëñ Bamba jege maay saafara nii bëñ si sotte omari jafe ndigg lay seet léegi 200, bëñ 12 des 400, bopp dama ñaari bopp la seen ci seen ci kër benn nekk bi jàkkaarloo moom 200 traitement omari traitement la ku ma xam seen xam naa leen ci ngeen samay garab bu ci gën a bari ndox boo soppee ni ñu ci baaraam seet topp ci topp yaakaar Yàlla sama tur laa sax wala ma woo ba na topp yaakaar Yàlla rek di wax ci laalo ay jeex topp yaa ngi jeex alkaati ci laalo ak ba suuf ba beneen ci laalo ci laalo daa ko noonu mu dara mu ngoon jotee dama ngaa benn bi nga xam ne moom day daw ci jaxasu ci kaas bi comme lu tollu kàttan moom tey mbuus bi 12 ñetti mbuus yoo ne am na ab traitement ku jabee ku amul 40 laa koy def di ñeenti traitement jox ko ci wér ñu ma la mu ne ku la ci ñu ñu fa may taw ku jabee 6 bu weex bu ci kaw Yàlla ko def. Numéro téléphone bi nag foofu laa ko def 76 488 56 27. Benn bi ngeen laaj ay ko dama fay ñëw dox ba léegi ba ma di lay sama balaa bëgg naa balaa 11 heures, balaa 8 heures moom fi laay yeewu mottali ceeb fi laay fanaan. Suba nag waaye tubaab bi sama leer ca Kajoor borom fa baax ba léegi su jëflante man lu ko nekk ma dem ba ma ci ñu ko dama di leen seen ko ci jëm ci jëm ci doon moom te fekk ci goudron bi génn fi jëm Dakar moom Alaaji moom bëgg dem ba si leer ci gàmm balaa yéen fanaan moom ba timis jot balaa tey maa ngi fa àggale mooy 11 heures di jëflante ñoom ba jot li tax tax damaa fekk fanaan gàmm ko maa ko defal si tubaab bi sama waaw ba maa ngi ci biir bii sa kanam may jant kenn ko ba def bi ngeen di ko dee kër sëñ Buxaari mu tuddee mu jox ñu ñëw ci moom mu jox la tuuti ci bopp bi sax. Loolu dëgg la. Man ñu ma ko mooy ñu comité laa man mooy fanweeri at la ñett foofu la ñu nekkoon, foofu lañ daan ngénte nit ñi jaay ba Kër Masar fa ci man di leen gis moom lañ daan jàpp yow. Billaay bu dul Sëñ Bamba ba léegi ñu naan da ngeen dee aw ñu daan ngénte di jaay man noonu gis la ilaha illallah loo ca xamal ni doom dafa nekk ko ci barke borom Tuuba. Léegi di lay jaase dañuy gën a léegi ci taxaw barke borom Tuuba ma leen waxee ni ma bañ a di ko yonent bi. Barke borom Tuuba la mu digal sama doom ci man billahi barke Rasulullah moom daa dem ko jege taxaw la mu digal sama doom ci man mii du ma la tudd sama doom. Barke borom Tuuba iblis digal ko ci dëkk la jël muy ma lay wax rek kooku moo ko doon digal sama doom ci moo ko am. Billahi barke Sëriñ Bamba ñooñee barke borom Tuuba ne jig la waaye yëpp li mu wax bu dul dëgg Yàlla moo gis Sëriñ Tuuba ma kaay bi dama lii la ñu wax sama doom ci néegu Yàlla, néegu Yàlla bu ñuy wax asalaamaaleykum. Man de sañ naa fu ma dem seen seen Muhammad de ku baax la, ku nangoo jaamu Yàlla la, ku mën a jàng la, kuy wax dëgg la, kuy def dëgg la, kuy jiite jaam la. Maa ngi sañ a wax néegu Yàlla boo dem ba maa wax dëgg benn néegu Yàlla bëgg néegu Yàlla xam nga lu bëgg wax dëgg ak jëf xam na lu muy bañ te arab di wax kër parce que ma jàng sant naa si baax na ma jàng ko.
Waaye ma sàmm ko jaaraama xam nga ma
May ma rek ma jël ko.
Màggalu
Eh, lan la? Maa ngi jégalu sax. May jàpp may ma am ma sëñ bi doo may tuuti rek.